Daa taañu ubbil la séere kaay ne mise en accusation ba day tey la ñuy sëgg sa mbir ya de. Ah waaw, dama ne juróomi ministre ya ngi nii si antichambre de la Haute Cour de justice. Kan ak kan? Vox Populi ne ko may ma yeggali, may ma yeggali. Dama ne Assemblée nationale ba, cinq anciens ministres dans l'antichambre de la Haute Cour de justice, gars yi danañ leen àtte de. Ah waaw, ma ñëw. Moustapha Diop sa la bokk, Mansour Faye sa la bokk, Sophie Gladima sa la bokk, Ismaïla Madior Fall sa la bokk, Salimata Diop sa la bokk. Dama ne projet de résolution mise en accusation, examen ba day tey la de, tey la de, si alxames gi. Waaw, L'évidence yéene kaay ne dama ne juróomi ancien ministre yañ war a topp day tey danañ xam fu ñuy mujj de, seen destin danañ ko xam. Moustapha Diop dandi la, Sophie Gladima scientifique la, Madior Fall tailleur la, tailleur waaw, Mansour Faye dafa am fit de croiseur, déedéet kay, Salimata Diop la technocrate, barki rasulilahi. Ubbil Direct News, dañu Haute Cour de justice bu Sénégal ba day juriste bi lam si wax doy na waa de lool lool lool. Un juriste décèle des anomalies, déedéet kay. Dama ne 2022 ba tey jile 23 at, 23 ans, Haute Cour de justice ba day musuñ koo yeesal de, musuñ koo yeesal de, déedéet. La Haute Cour de justice n'a jamais été actualisée. La ilaha illallah. Te mbir maa ngay dem de, mbir maa ngay dem de. Ah waaw, dama ne Haute Cour de justice bu Sénégal boobee day mbir mi dafa fragile. Samay kàddu day, yéene kaay bi la. L'info yéene kaay ne transformation systémique du secteur de la presse, njiitu réew mi day joxe na ay instructions de. Ah waaw, les instructions fortes du chef de l'État, barki rasulillahi. Ubbil Le Soleil yéene kaay nañu crise di jaxaanama gi am si presse ba day moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe na ay directives de, déedéet kay. Les directives du chef de l'État Bassirou Diomaye Faye ne dama ne presse boobee faaw ñu waxtaane ko de, faaw ñu waxtaane ko de ak acteurs ya. Waaw, source aane ko may ma yeggale, may ma yeggale. Dama ne difficulté di jafe-jafe ya am si secteur de la presse ak état ba day moom Bassirou Diomaye Faye nee na danañ ko saafara de. Ah waaw, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne dama ne aw waxtaan danañ ko amal ak ña ngànk presse ba, mooy acteurs ya, loolooy dëgg. L'Observateur ne marché noir di njaayum yaa ma neex, suul bi kii sul bi kii, 10 milliards en coupure d'euro et de dollar moom la gaañ teg loxo de. La ilaha illallah. Ah, 72 heures, dama ne 3 fan lañ ko teg loxo. Mbir mi doy na waa de lool. Yéene kaay bi ne dama ne am na si ñaari nit ñoo xam ne teg nañ leen loxo de sa mbir ma, maa la ko wax. Te gis nga ñaar ñooñee ay Gambien lañ de, déedéet kay. Dama ne Gambien yooyee joroon nañ lu toll si 5 millions de dollars. La ilaha illallah, cey koppar gi fuñ jëm ak moom. Dama ne brigade mobile des douanes bu Pikine daal dinay teg loxo 10 millions d'euros. La ilaha illallah, en coupure de 501 millions 500 mille de dollars. La ilaha illallah, cey xaalis bi doy na waar, doy na waar, doy na waar. Tahirou Trésor, Tahirou Sarr day dossier ba secret sa nekk, mbir mi doy na waar de lool. Le secret de l'inexplicable, kenn mënu koo nettali, déedéet. Dama ne Farba Ngom moomee ñu tëj prison 27 février bii ñu weesu ba tey itam, moom itam génnul sa mbir ma de, génnul si mbir ma de, déedéet. Yéene kaay bi ne dama ne Tahirou Sarr ak Farba Ngom saa bu ñu xëyee seeni dossier di gën a lëndëm, lëndëm na de lool. Des ko yéene kaay ne coowal Souleymane Ciss, boo moytuwul danañ ko jëli fam nekk daal di koy àtte si par force de. Ah waaw, Gabriel Kane sous la menace d'une procédure de contrainte par corps, barki rasulillah. Yéene kaay bi ne dama ne affaire boobee ñu war a juger appel, appel ba amul pourvoi formulé. Dama ne UC ba day dem na kër Gabriel Kane ba sonn waaye gisu ko de, gisu ko de, déedéet, ndax dafa daw moo ma jaaxal. Yéene kaay bi ne dama ne audition de fond, Mohamed Ba taqal na Tabaski Ngom de, maara deytaal. Dama ne Mohamed Ba daal dinay taqal Tabaski Ngom, setal Moustapha Diop ministre. Waaw, Tribune yéene kaay de gannaaw 10 fan bañ signé pacte de stabilité sociale boobee, syndicat ya day xëpp nañ sa ci rajo suuf de, maara deytaal. Les syndicats mettent en garde le gouvernement ci Yàlla, doy na waar. SELS day fekk na leen sa front ba de. Ah waaw, dama ne revendication yooyee gaa yaa ngi koy sàkk de, gaa yaa ngi koy sàkk de ak négociation, maa la ko wax. Waaye pacte Diomaye ak Sonko bi ba mbir mi dana jàll, looloo jaralaay. Yéene kaay bi ne dama ne 7 milliards 851 millions de francs CFA ñoom la gaa yi teg loxo de, ay billets noirs, déedéet kay. Vox Populi ne ko may ma yeggali, may ma yeggali, 7,8 milliards, la ilaha illallah, un billet noir moom la douane bu Pikine ak Thiès teg loxo de, déedéet kay. Dama ne ñeenti nit teg nañ leen si loxo de diggante Thiès ak Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Ubbil Point Actu yéene kaay nañu faux bon Amadou Sall, parquet judiciaire financier ba day woolu na ko de. Ah waaw, dama ne gis nga woolu boobee day yàq image u Macky Sall de, déedéet kay. Dama ne Amadou Sall ñu mën a jàpp ne dafa am nationalité américaine ba tax na mu bañ a wuy ji pôle judiciaire financier ba. Coow loolee day di setal xaalis bu lew ñu mën koo xayma si 125 milliards. La ilaha illallah.
Laa cay xaalis muy ay véhicule de luxe, ay oto yu neex sax. Monte CREI yi day ba muy woo Karim Wade jamono jooja, Londres ak Paris diggante booba la nekkoon de, te dafa amoon nationalité française. Ah waaw, Cheikh Yérim Seck si yéene kaay bi ne dama ne octobre 2024 ba léegi waa DIC ñoo ngay topp Amadou Sall si mbir mooma. Waaw, Cheikh Yérim Seck ne dama ne doomu Macky Sall boobee di Amadou Sall, dama ne coowal société immobilière yañ koy toppee ak ay terrain yuñ mën a xayma si 55 milliards, 55 milliards. Waaw, dama ne Cheikh Yérim Seck day lam sa wax doy na waa de lool. Cheikh Yérim Seck ne dama ne fondation Servir le Sénégal day gaañaa nga sa de, gaañaa nga sa de. Bu ñu leen woowee ngir ay enquête, bu mu leen bett de, du samay kàddu day, Cheikh Yérim Seck la. Yoor yoor yéene kaay ne lotissement Boa, Mass Thiam day pôle judiciaire financier ba nga koy visé de. Déedéet kay, dama ne Mass Thiam daa versé 5 milliards 732 millions francs CFA. La ilaha illallah, Amadou la ko versé de. Ah waaw, te gis nga mbir moomee si njaayum 67 parcelles la de. Déedéet kay, Walf Quotidien ne 251 parcelles sa Yoff ak 29 titres fonciers sa Almadi. Eh waay, Farba Ngom day moo ngi si guddi gu bët setagul de, saa buñ xëyee rek di lët mbët ay mbiram ci Yàlla doy na waar. Le fabuleux trésor de Farba Piste, barke rasulillah. Yéene kaay bi ne dama ne ñàkkum garab du rupture de médicament, ñi amee feebaru cancer day ñoo ngi si guddi gu bët setagul de. Ah waaw, Walf Quotidien ne dama ne yóbbu giñ ko yóbbu si haute cour de justice Moustapha Diop, le karma de la cour des comptes. Moustapha Diop, gaa yaa ngi koy jalte jalte de fépp. Yéene kaay bi ne dama ne mise en accusation ba day si ñaari dossier tey lañ koy voté de. Ah waaw, ndax dana sa génn moo ma jaaxal. Enquête yéene kaay ne souveraineté alimentaire di moom sa bopp si wàllum bay dundee, mbir ma day daa mel ne moo ëlëm sénégalais yi de. Ah waaw, dama ne Sénégal ba léegi mënuñoo bay dundee, te gis nga gerte ga day fii lañ koy béyee di ko yóbbu bitim réew de. Waaye lan moo tax gars yi lajj si moo ma jaaxal. Libération yéene kaay ne tong tong di caxat-caxatee gañ def microsène, dama ne section de recherche daal dinañuy teg 112 transactions de frauduleuse. La ilaha illallah, ci Yàlla. Te gis nga mbir moomee day dañ koo identifié de. Ah waaw, faux gendarme chef Aïdara, gaa ya teg nañ ko loxo de. Déedéet kay, dama ne chef Aïdara moomee da doon sol yére gendarme de, naan gendarme la di koj chauffeur ya. Eh waay, sa jamono joojee Réew mi quotidien nañu Sahel ak Afrique du Nord lu jege 600 sénégalais daal dinañ leen rapatrier, indiwaat leen fii si 3 weer képp nag. Ah waaw, dama ne mbir ma kay 506 hommes, 51 femmes ak 31 enfants moom la gaa ñi indi de. Ah déedéet kay, te gis nga octobre 2024 200 sénégalais sàkku woon nañ ñu indiwaat leen fii de volontairement kay. Ah waaw, la série kay ne professeur Maodo Ndiaye, dermatologue hôpital Dalal Jàmm, la mu wax si malade yi day doy na waar de lool. Dama ne 30 % des malades présentent des infections dermatologiques, barki rasulillah. Yéen kaay bi ne dama ne jigéen ñay ëmb ak umbi, grossesse à l'accouchement, xayma bañ si def day doy na waar de lool. Plus de 500 femmes meurent chaque jour, bés bu nekk maa la ko wax. Dama ne lépp 500 jigéen bés bu nekk danañ faatu. La ilaha illallah, ci Yàlla doy na waar. Dem naa sa football ba, Rewmi Quotidien Sport ne Ligue des champions ba day Paris génn na Arsenal de. Ah waaw, dama ne Paris daal dinay génn Arsenal, daal di fekk Inter Milan sa final ba, dana neex de lool. Record yéene kaay ne CAN U20 ak mondial beach soccer, gaynde ya day gagné rek, gagné rek mbaa ñibbisi de. Ah waaw, gagné ou rentré, en tout cas lu si mën di am, yal na leen Yàlla may ndam, amin. Waaye football moom dugal rek, dugal rek, du ma tàyyi di ko wax de, déedéet.